Salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Buzz Live SN et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع أراني إذا ما جئت يوم.
Salaamaaleykum mbokk internautes yi, Hissène Habré dafa génn àdduna ginnaaw bi ñu jotee ay xibaar que ne Covid moo ko jàppoon, Covid moo ko yóbbu. Président Macky Sall yónnee woon na fa ay ndaw sax ngir ay taxawaay, waaye feebar day toll foo xam ne daanaka Yàlla suñu boroom lim na mu ci jaamam rek day am. Hissène Habré nag nekkoon na ancien dictateur tchadien, ñu tëjoon ko fii ngir gi dundam, ci toppee woon ko nag ci crime contre l'humanité. Moom moomu daal lañ jot ne dafa ñàkk bakkanam ci Covid. Xibaar bi daal ñu ne woon nañ leen ko yeggee.
ثم أهلي وإلدتي ذراعا وحول الهاشمي نتجمع وخلفي جموع ينتمون لحزبكم يعمهم التشفيع أجمع أكتع. أيا نفس أدركت الأماني فهذه مرابع خير الناس والنور يسطع. فألقت عصاها واستقرت بها النوى ونلت.